Yàlla def na ci yow martaba de.
Non, xam nga li nga wax ni li koy dëggal ne buñ ko arrêté woon déjà, yaa ngi naan dañ ko war a arrêté pour ñeneen ñi, mais buñ ko arrêté woon yii du am. Xam nga moomoo yim fi lim yëpp.
Yi fi jàll dafa bari.
Bu bërki Dembo Ndiaye, Jean Michel Sène mooy Lamp Fall, da nga ko fàtte.
Vous vous rendez compte?
Xam nga dem di comparer parce que taal nañ ñetti village ak ñaari ruq, juróom-ñeenti poto lamp, ñu ne mooy Lamp Fall.
Vous vous rendez compte?
Xam nga te et puis mais dañ koy wax sans ragal, sans tiit, sans dara, parce que xam nañ ne dara du leen ci fekk. Bërki Dembo Ndiaye, Baye Makhtar Kébé, liñ ko fi wax, taalibe yi ba ñu jógee plainte fu mu mujj, mais réglé wuñu boobu faw bii am. Léegi nag wax dëgg Yàlla, man de foofu démb rek yaakaar naa yaa ngi araftu fii naan fajal seen bopp yi bés bu commencé musiba am. Te loolu nag ki ko war a bañ yoon la ak kilifa dëkk yi. Kilifa dëkk bi mu ngi fii, mu ngi dégg, mu ngi wax. Waaye nag li tax awma ci yaakaar mooy ku ñu saaga fajaloo sa bopp, gëmu ne di nga saaga fajal keneen ay saagam de. Moom Azura fi la taxaw, moom jaar fu ko neex mu jul fen, gaw ma ne nag dina fajal keneen. Loolu rek mooy sama souci majeur. Maintenant nag comme li ma yàgg di wax, dof dof lu moo fi ne, dof moom gën koo dof rek. Amul beneen solution. Dof dof lu la ñuy def, il faut ñu gis ku leen gën a dof pour ñu normal. Ñun ñii dañoo saagaati bañ demee ba xam ne ñii ñoom ñoo ñu gën a roqasu foofu, dañoo lem seen genn dem toog. Léegi nag jublu ci ñi nga xam ne première fois bi, chaque fois noonu lay demee, ku wax une première fois wala deuxième fois, tàmmuñu laa gis ci espace bi ngay critiquer Ousmane Sonko rek, dañ lay attaquer pour mu bañ a am une deuxième fois. Si ci résiste ak riposte, ñu dem toog bàyyi la toog di la seetaan. Moo lay wan ne ak dof-dof lu moo fi nekk. Maintenant nag ku ci nekk na nga jël sa matuwaay, parce que lii di fi xew nii actuellement kenn xamul lu muy doon, te ñi jiite réew mi dafa mel ni dalee na neex ay bokkul ci ñun fa lañ ko bëgg a kal sa ñooñu saa yu ñu defee li ñuy def bii paa moom sax kenn sañul wax bokkul ci ñun ndax seen député la. Yaakaar naa kenn kenn duñu may bokkul ci ñun.
Oui, et c'est là C'est là où le bât blesse, Ahmed, parce que xam nga bu doon benn persona lambda moo nekk ci réseaux sociaux yi jug attaqué sëñ bi, dinañ ne ok, nit ñi dañu nekk di commentaire ci nu mu leen neexee. Mais quand il s'agit d'un député de la République, après dafay wane un peu xëy na degré de yàqu-yàqu bi fi mu toll, parce que boo mënee teewal ndaw ñëpp ca pencum ndaw ma, yaakaar naa ni tu dois donner en premier le bon exemple, mais pas di xotti war ma kilifa diine.
Waaw, man daal xam naa ne daal na fi keroog maa ngi dégg kenn ka maas boobu naan sëñ bi xanaa yëgul ne ceeb wàññeeku na, sëñ bi xanaa yëgul ne diwlin wàññeeku na, xaw ma di lim. Ma ne ko loolu lépp bu doon jar 0 franc, mais ngama di yokk, saytaane yokk, fumiste yokk, rambaaj yokk, mën a fen yokk, xotti war may kilifa yokk, waxante lu bon yokk, iñaanante yokk, soxor yokk, réew moomu du dem fenn. Te lii nga wax ni yëpp daa wàññeeku, yéen da ngay am leneen lu ngeen yokk loo xam ne ci réew mu am réew moomu du dem, te moom ngeen yor yéen. Commencé ci maas. Léegi nag comme réew mi nag ni ma ko waxee sànq laa koy waxee waat, dafa mel ni daa rafle kilifa. Ousmane sax waxoon na ko, lu neex waay def, lu neex waay wax, kilifa diine gu wax ñu xotti war maam. Commencé wuñu ko léegi di ko, dañ ko daan miim, dañ ko daan wax seeni militant di ko miim, waaye xamoon naa ne yàgg-yàgg du nëbbatu. Yan kilifa diine ñoo am jot toog naan dañ may saaga? Man ma xam kilifa diine, xalif général laa la wax, boo xamante nit ñi ci portable am lañ jël numéro am jox ko ay nit yu nekk extérieur, ñu koy woo téléphone ak di ko audio di ko saaga.
Loolu.
Te ñoom ñoo ko doon def. Man lu ma leer laa lay wax, lu ma leer. Nga yaakaar ne ñooñu seen mer gii ñu nekk yépp di gouverner dëkk njàqare, am pétrole, am gaz, am lépp, mënoo puus, mënoo paas, mënoo dem fa dem fa, ay àq ñoo leen topp. Ils ont fait énormément de mal à des gens yoo xam ne defuñu leen, waxuñu leen, tuumaal ay gor, yàq ay gor, fenal ay gor, saaga ay gor. Nga yaakaar ne sa ay dina neex? Te bo ba nii nag may waxee ak yow nii, xam nga dañ koo tàmm ba mujj gi dafa nekk seen deret. Ba fii may waxee yow nii, ba wax ñaan réew mi moom neex na, xanaa ñi seen robinet tëj, mais xanaa kon seen robinet daa tijji yéen. Ah mais attends, réew mi neexul, ñu ne ñi koy wax seen robinet moo tëj, mais xanaa kon yéen seen robinet tijji.
C'est vrai.
Parce que bu fekkoon robinet yëpp a tëjandoo, ñu bokk lu ñuy wax. Donc kon bu amee yu tëj rek daa am yu tijji. Kon mburu foofu ko fëriñ. Donc il faut que ñu respecter nit ñi, xam ne fii ku ne am na droit. May wax man li ma gën a métti ci waa ji mu naan boo gisee sax mu naan Bee moo ma gënal bii, c'est parce que xanaa bee lam ca doon am, lam ca doon nangam, lam ca doon am. Mais nit amul droit ne maa fee ma gënal doma daal.
On est en démocratie.
Waaye yow, bu ñu demee ba ay taalibe taxaw ne sëriñ dootu leen jox ndigal fu leen neex far, waa ku mu neex, man bañaluma kenn lool, mais taalibe bi léegi yow yaa jox kon ndigal sëriñ bi pour mu am fu mu far.
Dëgg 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 dëgg.
Yow sëñ bi mënatu laa jox ndigal nga far fu la neex.
Waaw.
Mais yow yaa war a jóg léegi nag naan sëñ bi fi ma far ngay far wala li ma wax ngay wax. Mais ban àdduna la ñu ne?
Wala ma bàyyi Wala ma bàyyi la nga far fu la neex.
Fu la neex. Ban àdduna lañ ne? Et puis naan taalibe Cheikh la, mais bëgg ngaa nekk taalibe Cheikh, mais Cheikh taalibe woowu la de. Waaw, fii kum neex nag nga bëgg a nekk taalibe kum neex, waaye day fekk sëñ ba nangu laa taalibe woowu.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Nga xam ne taalibe Cheikh dina toog di waxuma di xotti wor may surtout Alaaji Maalik, mais taalibe Cheikh da dul toog sax di xotti war may kenn wala di wax wax ju ñaaw ci pénc, waxatuma laa kilifa diine.
Am mu
Kon boo ko defee rek xamal ne yow bëgg nga koo doon, mais Cheikh moo la rejeté.
Walaay dëgg la.
Taalibe Cheikh ou pas, Mamadou, ñoom ñaan ñi ma lim léegi moom dootuñu teg seen tànk foofale ca Tiwaawoon. Et puis ñi nga xamante ni ñoo ko xamle di sët yeeg njabootu sëñ Moustapha Sy ànd ci nag ak fermeté bu énorme.
Xam nga seen Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax mu ne des na tuuti ci àddunam, mag ñi dootuñu mën a yar gone yi. Ñu ne ko si Malick lu ko waral, mu ne ndaxte mag ñi léegi ñoo gën a dof ndaw ñi. Te loolu dafa résumé lii nga xam ne moom moo am. Yow bu dee magum jëmm nga muskalaf sax sikkim ba mu weex, nga mën a toog ne yow da ngay tontonteeg koo xamante ne nii kat benn sët la ci njabootu Seydi Hadji Malick, ñaareel ba mosoo koo dégg mu solal kenn casquette wala woote meeting wala moo woote leneen ak leneen ci waxtaan, mais mu am droit joxe xalaatam ci réew mi. Nga ne lim fi wax nii waru ko fi wax.
La liberté Est primordiale.
léegi loolu moom mooy lan?
Te ñu tooñ ko yàq toolam.
Waaw.
Wax sa xalaat moom kenn du ko fi bañ.
Mais loolu moom mooy lan? Mus naa gis lii parce que lu ko lal mooy xamadi ak reewande képp moom moo ko lal. Léegi nag maintenant wax ji moom dina jeex moom, parce que na muy jeexee moom mooy.
Sa bopp.
Woy, fa nañ jëm.
Ouais, je pense que fa
Non, ñoom lu ñu wax li sax.
Leer.
Boo déggee da ngay xam ne ni ñii fañ jëm moom mooy ku tuddati seen sëriñ dinañ la duma. Fa nañ jëm. Et loolu buñ ci duggee nag moom, c'est parce que l'État aura failli ci mission régalienne am lan mu di ne respecter les cultes, respecter les lieux de culte, respecter li nga xam ne moom mooy gëm-gëmu jàmbur, mais respecter nit ki sax ci droit am lu wax lu ko neex ci réew, war a wax xalaatam ci réew mi. Mais réew mi waruñu wax seen xalaat pour lan? Yéen ngeen war a mën a wax seen xalaat, taxaw fii ne nit mooy mu jaddit mooy nangam ak nangam, waaw keneen moom amul droit wax leneen moom. Réew mi doxul, loolu crime la. Ñi fi nekkoon moo tane. Waa léegi loolu lan moo ci problème? Ñun ñëpp constaté nañ ne réew mi doxul, loolu moom mooy dëgg. Chaque jour nit ñi wax leen ko, bu ñu génnee fii micro trottoir nit ñi dinañ xam ne réew mi ñëpp dinañ leen ne doxut. Loolu moom mooy dëgg. Sëriñ bi bu nee réew mi doxut, mais am na droit moom joxe xalaatam ci réew mi. Est-ce que dafa xotti worma njiitu réew mi? Est-ce que dafa xotti worma ñiy jiite réew mi? Mais xalaatam la joxe ci réew mi. Yéen kay bu leen loolu méttee war leen leneen sëriñ bi ne ko yëf yaa ngay dox. Mais di ci teg ay mbir yoo xamante ne nii ku gën a xamadi sa morom, ku gën a réew sa morom, nga ne lii la ci ñoo xamante ne nii ba pare retourner di baalu. Parce que pourquoi? Parce que yéen a gën a xel xam ne la ngeen def tegoo leen ko ci dëgg, tegoo leen ko ci yoon. Kuñ ci jëloon sa loxo tey taal gaz buñ ko ci jubale woon nga bañ. Parce que dofu ñu dina jàpp leen lu ñu def ñoo ko tey. Dañoo dem ba xam ne mbir mi ëpp na leen doole te mën na jur leneen ak leneen. Moo taxaw man sañ naa taxaw di saaga pas-pas jàmbur wala di xottu woor ma sëriñu jàmbur. Man du ma def loolu. Keneen ak keneen tam sañu def loolu. Ñoom nag dañuy wan ne ñoom daa am fu ñu far te dañ cee kannasu. Gëm-gëm nga fañ ca toll ak yooyu sori na ci ñoom, moo tax ñuy doxalee li ni mel. Li leen ba pare yéen ñi ngeen di saaga ak di wax, Waaye yéen ña ngeen àndal, ñoom ña ngi fay dem di leen seeti.
Dafa sàkku ñaan.
Bu réew mi jaxasoo di dem.
Mais dama ne Tiwaawoon gii, Touba gii, bërki démb Ousmane Sonko demul Touba wëri fa. Ñan la fa seeti?
Sëñ Mountakha njabootam.